Nu am ku kenn amul mooy xutbul xalqi billah. Maam Jaara jaajëf te jaajëf ne yaa jëf jëf ju tax ba nu am ku kenn amul mooy xutbul xalqi billah. Bismillah ma jóg man sant lilaay sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Ngir ñëpp ñëpp ko gàddul cant war di ko way mbooleeg siyaare ka ñaanal Jaaratulaay. Maam Jaara budul ko nag sunu maam Mariama jaaratuna kon ñëpp ñaaro ñaxim cey Jaaratulaay. Ku sobaale budul ko nag raw da doot Maam Jaara fee Poroxaan kon wor ya daa xari dooj dem jannatulaay. Maam Jaara ne leen ko alhamdulillah xil kare mi ndëgëm Tuuba le man bala xëy Maam Jaaratulaay. Sabaali ne leen salaamun alaykum bu so jaaratuna yaa doonu Mariama yow Maam Jaaratulaay. Bu sabaali ma lay nuyoo kasiya rek a yërëm lu fe yow xol yaa ngi ruu yaa ngi sunu cër yaa ngi lillaay. Yaa doonu Aminatun, yaa doonu Asiyatun, yaa doonu Fatimatun Maam Jaaratulaay. Maam Jaara yaa jar siyaare diraam te soko taye joxe ay hadiyatu laay ngir Maam Jaaratulaay. Bu sobaali nangul ñu sunu yéene ak sunu jëf yi nangu ko wér te boole noog Bamba fil jannati bilaay. Bu sobaali taajul karamati fi diwaani moo ko yore Tijaano ak Xaadiroona Jaaratulaay. Rayu nga neel wa ca diwaan ak dogal ya fa xew sa dooma yor lépp yow Maam Jaaratulaay. Bu sobaali wa mulku ak malakoot ak Seex Bamba lañ daa safoo yaa Jaaratulaay. Yaa doon saw turandoo Mariama yaa ko fi rey yaa seeru kun fa yakunu Jaaratulaay. Bun yàqu bun yàqe bun yàqit la Bamba defoon Sadiq bu sax ci ndigal Maam Jaaratulaay. Sadiq bu sax ci ndigal Maam